Supporter de Francky. Laa ilaaha illallaah. Mansour Ba, lii lan la? Mansour, lii lan la? Makan Mbengue, maa ngi la nuyu. Le physique di Don King Gaston Xale Bay.
Alaaji Faram Diouf.
Xool naa Eumeu Sène ba ci yàgg ma nar a jooy tey.
Man de ñàkk bi ma gis ci moom sax laa gën a gis.
Modou Mbaye, xool naa Eumeu Sène ba ci yàgg ma bëgg a jooy tey.
Man ne ma ko gis mu toll tey laa gën a gis sax mu toll ko.
Modou Mbaye, Eumeu Sène, Franc ngi doog a am adversaire bu ko ñemee ko Eumeu Sène.
Fadam, xam nga lu Eumeu Sène def tey?
Lan la def, Modou Mbaye?
Dafa dégradé.
Sama xel dem na ci keroog bi nga xam ne bëri Gris Bordeaux.
La ilaha illallah.
Li ma jaaxal, saa yu ko Pikine soxlaa muy jël leen ko.
Yamba, s'il vous plaît. Ndax mbir la.
Defal nga Sénégalais yi liñ bëgg de. Wallaay ndeysaan.
Général, nga ni.
Waaw Modou, ginnaaw bi julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy wat vraiment, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, Buun, Kër Massar, Àllu Baay Ñaax, Montagne, Mbëbës, di nuyu waa Ñàgg, Ñàkk, Tivaouane Peulh, Daaru Cubu, aussi di nuyu waa Ziguinchor. Képp kuy Casamance, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Képp kuy Casamance, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama mbokk soose, di nuyu sama mbokk joolaa yi, di nuyu kullum rek. Képp kuy Casamance, maa ngi lay siyaar. Aussi di nuyu promoteur bi Mansour, di ko siyaar ndax suñu frère la, même génération lañ. Bu amee objectif bu mel nii ak xalaat bu yaatu réussir ci mbëri, vraiment duñ def lu di ko rafet. Aussi di nuyu président CNG, moom mën nañu fédération.
Ci leen Malick Ngom, le président.
Le président moom it ñu ngi koy ñaan yéen bi yàlla na woyof, ndax jàmbaar bëgg làmb la. Nit ku ci nekk lépp lu ñu lay jox yàlla na li nga, mais kii ñeme naa seede ni daa bëgg làmb. Kon maa ngi koy siyaar bu baax, di nuyu Fodam, di nuyu buur aussi moo di la nuyu, di nuyu mbër yi fi daje yëpp, di nuyu sama rak Aliou Fat Fat, di nuyu adversaire am Baye Ndiaye, aussi di nuyu champion yi fi teew yëpp, ah di nuyu Eumeu Sène, di nuyu Fora, di nuyu gars yëpp daal, di nuyu suma adversaire Gora Sock, di ko ñaanal jàmm, di nuyu aussi sama gars yi ma àndal, ñoom armée bi désert, xam nga ñoom Dial mafia bi, Pape Matar risque mi ngeen doon laajte mu ngi si ginnaaw, mook aada ñoo ma dalal, jox ma hôtel bu mucc ayib, fayu ma lekk, fayu ma naan, fayu ma dara. Kon Pape Matar, mention spéciale yaag aada, maa leen bëgg bu baax.
Waaw Modou Mbaye, maa ngi sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant assistance bi teew yëpp, di sant borom salle bi, salle bi rafet na trop, am nañ ci contentement di ko sant ñi ma àndal ko mën a Talfa, sama jarbaat boobu léegi combat bi taxawee bàyyiwul ma naa da koy boole saa yu mu war dam seen. Di sant nag waa Jàmbaar Production, teg ko ci loxol Mansour Ba, di sant suñu maam Père Ba ak coach su jàmbaar yëpp, ku mel ne Sukor la ko Poisson, ñoom ñëpp, suñu mag Modou Lo, di ñaanal Franc ndam seen bi ci barke Yonent bi, di ñaanal sama bopp ndam. Di wax ni xam nga man maa général senior contrat moo ñu fi indi, mais moom comme li ma koy wax rek, nekkuma fi di négocier combat wala man lu may xiin xiin wala lu ma ciy nekk di wax, ba ñu ma si dara. Dégg naa wala mu yor làmmiñam fu nekk di wax mais damay ñëw këram, damay def lu nekk, man musuma jaar këram. May ma wax, baal ma wax, su fekkee mës naa dem këram wala xam naa fu mu dëkk, yàlla ma daan. Xam naa dafa jaar marché dugg ak takkaay yu bëri yi, mais nii laa koy boole arène du ma ko moment dama daan ko le 6 juillet. Wallaahi kii bu ma jàppee ñu génn si moom.
Kii damaa bëgg bu ñuy wax ci moom, maag moom ci làmb, nay wax ci man, may wax ci moom. Bu toogee def interview naan général bu demee Casamance ay Guy gi junior ñoo koy daan, ay Papa Sow. Barki Alxuraan, bëri naa Casamance fii ma toll ba fii ma toll, góor musuma fee daan. Di woo profité ci occasion bi di nuyu waa Badiana bi yëpp, waa Bignona, waa Bayla, waa Jiñaaki. Gis nga kii li muy wax, làmb dañoo yaatu ginnaaw. Ça veut dire que su ma nee ñëw na sama kër, am na ay nitu boppam, te loolu du wax ci man. Nee naa ko sama kër du ma fa teg kenn. Góor a barki yeneen di Yàlla Muhammad, maa ngi moom suñu am bu ko neexee ma ñëw ba jàmbaar, maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre. Bu neexee promoteur baa ngi fi fekk la jàmbaar.
Yow loolu ci jàmbaar
Jàmbaar
Gis naa nga yor sa gis naa nga yor sa suufu kay
yaa ngi koy bàyyi xel ba tey, yaa ngi koy bàyyi xel.
Dina ko fonkee noonu laa lay tëjee ba nga
Maa la ëpp doole, maa la dàq bëre, maa la gën a nekk, maa la mën.
Walaay maa la
Lépp lu góor di def maa la ko dàq, barki yéen.
Général, maa la mën a
Lépp lu góor di def maa la ko dàq. Yow doo jàmbaar.
Benn côté nga Mënoo dara.
Ba léegi yaay wax, ba léegi yaay wax. Ba ma songee ma daan la, bu ma songee daan la. Waxee ak man bu ma xeex.
Yow duma
Dama la song, xam nga dama la song, dama lay duma, dama lay duma Tapé bu mag.
Dama mën a duma. Man boo doon jàmbaar mu mën a wax, mais yow doo jàmbaar bu ñu nee xaas da ngay buub.
Ah,
Barki alxuraan bi laa lay defal, dama lay tegal tànk.
Dara man xam gaa yi.
Bu ma buusee ma bàyyi entraînement.
Tapé bu mag nga.
Yow boo ma songee, bu ma buusee ma bàyyi entraînement.
Dama lay duma, dama lay song, dama lay song.
Yow ñeme woo loolu. Loolu doo ko ñeme.
Man moom la koy
Xool sa lambel yi, nañ xool lamb yi nga bëree yëpp, lambel gauche daw.
Dama la mën, dama lay
Yow da ngaa mën a mën comme yow Gora, barki Yàlla ñi may dajal ñëw
Fuuf laa la mën. Wala nga ne moo tax mais moom laa ko duma la.
Nañ xool écran rek.
Mais ngay mel ko ci leen nii.
Non, nañ xool écran Man di leen yow ba tey yaay wax loolu, mais dama la bëgg a xamal ne lépp lu góor di def, lépp lu góor di def maa ko dàq, maa la gën a doon jàmbaar fukki junni yoon. Te bu bis baa ngay xam ne maa la gën a doon jàmbaar. Ba tey del wax rek, waaye bu dee maa lay duma maa.
Waaw, léegi ma laaj la question, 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 question. Monsieur, monsieur, une question. Fadam.
Gora Sock, yaakaar naa sama première question dama dégg nga taxaw topp général Malika naa ko dinaa la duma. Da ngaa jàpp ne général ñëpp a xeex ak yow, suul ay tànkam xeex ak yow. Gora Sock, da ngaa jàpp ne général ñëpp a suul ay tànkam xeex ak yow.
Dafa jàpp ni moom suulay daa xeex ndax day forcé. Kii day forcé. Kii war na Yàlla day forcé. Bu ko jàppee la 6 juillet nga xam ne day forcé.
Maanaam damay forcer, barki Seydina Mohamed, kii dama koy forcer, jaay ko doole, daan ko incha Allah.
Monsieur, une question.
Général, général, c'est la première fois ma dégg mbër mu ne dina duma ci làmb.
Waaw, moom laa lay wax, ñi ko waxoon ca bar bi ne prix dañoo daw. Est-ce que bu làmb ja, est-ce que conseil wuñu ko ne ko woo ko ci loolu bu làmb ja nga rappel ko daw bu.
Ñi ko wax ñëpp nag maa ngi indi duma ko daan ko parce que lañ dëkk. Ñi ko wax ñëpp maa ngi indi duma ko daan ko, moom mii di wax te bu nekk mbër mosuma faa daan.
Wul nga
Général, général, li nga boole
ñoo ma xam.
Monsieur, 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 dernière question.
Général, Gora Sock mii daa jàpp ne moo la dàq xeex, moo la dàq bëre ak victoire yi nga teg la ci làmb. Ndax jotul nga wax Sénégalais yi combat bi fan nga ci jëm ak ses supporters ak victoire yi nga jógee?
Dama lay wax, man dàqanteewu ma xeex, mënanteewu ma xeex, mais dama leen a gën a soxor, ëpp leen fit ci bit. Mën nañ maa dàq xeex, mais dama leen gën a doon jàmbaar. Barki yonent bi.
Monsieur.
Boo xoolee ni muy patiné.
Gora Sock.
Monsieur Bour.
Kii parewul.
Gora Sock.
Une question.
Mu ngi toog ci kaw di tàllal tànk yeeg di def lu nekk.
Zé.
Pare woo booy.
Gora Sock. Gora, nànk rek. Gora, bu ko dóor, nànk rek. Mamadou Mbaye, dañu seetlu un certain temps.
Waaw.
Général dafa am lu mu manqué woon ci bëreem comme complément.
Waaw.
Mooy di bëre di xeex.
Moom général Malika.
Digganteem ak Forza, gis nañu kurpañ yi dafa takk.
Ah, c'est la non moo jam téeri.
Digganteem ak Jam kurpañ yi dafa takk. Est-ce que Gora Sock, gëlëm gi boo jàkkaarloog Zé di ñeme ngaa samp jaaga 30 secondes soo ko bëre?
Kii laa su ma ko jàppee ba bàyyi ko, ñëpp génn si moom, man maa wax ne si yow lay xalaat rek incha Allah.
Ci bëre wala ci xeex?
Ci bëre, ci xeex maa ko dàq, dama ko bëre moom dama koy xeex ndax dama ko dàq bëre. Su ma ko jàppee dàq ko, ñëpp yi xam ne maa ko dàq bëre, damay xeex ak moom.
Kii, il a été nommé meilleur lutteur de l'arène par l'ANPS.
Mais bi boo xam saa booy bëre benn mbër bu lay jàppale ñaata mbër ko daan.
Kan moo ko daan?
Waaye dama ko mën a compter, booy moo ko daan.
Monsieur, dernière question.
Général Malika, yaa ngi jëm ci combat bu capital, combat boo xam ne buntu yim la mën a ubbi bëri na ci làmb. Te Gora Sock mi ngay dajal dafa am fu mu jógee, impérativement dafa war a prouver, mooy dafa war a daan pour continuer sa marche.
Waaw, gis nga kii ci liñ jëm pour wax leen ni maa ko gën a bëgg, maa ko gën a ñeme, maa ko gën a pare. Fii ñu toog nii, bu ñu ko autorisé woon, wallahi azim, buñ bëree fii ma daan. Pour wax maa kii, pour wax la ni man li nekk suma ginnaaw, man damaa fekk fu dara nekkul, maag samay raq ñu fexe ba def fa dara, ba dara jooju di dara. Kon du ma toog ba heure bi di foowee dara jooju, muy fi ñu dëkkee, muy Malika. Malika yëmbal benn baraak buun Kër Massar àllu ba ñaax montagne Mbëbës daa am nu mu demee woon.
Su ma la déggee, loo bëgg a wax?
Li bëgg a wax mooy lépp lu mbër di am ci làmb, ñun dañ koy am.
Ak Parcelles guddi yi niñ mel.
Waaw, mais dégg Kii bu ñu xaajoon Parcelles, wallahi azim, du ma ko ëppale ba ci mbër yi muy àndal.
Parcelles fa la buur bi nekk.
Barki yeneen bi laa la wax.
Yaa ngi yàq xel de, yaa ngi yàq xel de.
Li ma koy wax du
Yaa ngi yàq xel de.
Garaaw.
Waaw.
Mbokk yi, général bu Malika ak Gora Sock, ñoom ñaar seen le 6 juillet lay am.
Waaw. Nee na bu xaajee Parcelle moom, kii li ma ko wax jóguma si, maa ko man, maa ko ëpp doole, maa ko ëpp maa ko suba baal ma ñëw rek. Moom mooy ay Parcelle, moom mooy ànd ak nit ñi daw làqu di ñëw sama gàlle di ma fréquenté ci mbër, mais man dama daw xaw ma benn mbër bu muy àndal.
Fatma Dia nag léegi xam naa damay bàyyi ñaari mbër yi ñu woote.
Su ko defee nag ñu dem ci combat bu mag bi wala balaa après non lekka mooy ñëw playback ba pare aja woote.
Waaw, moo duñ def lu dul di santaat Yàlla baax a baax a baax a baax. Aussi di nuyu tamit waa Ziguinchor bi yëpp. Waa Ziguinchor, maa ngi leen di nuyu encore une fois, di bëggee gaa yëpp, sama frère yi fi nekk maa leen bëggee. Aussi di nuyu suma gaa yi ma àndal, ndax voyage yi yombul ku ci.